Kiné Gaye la doon wuyoo, doon liggéeyee ci ab multiservice mu nekk foofee ci rue 10 Pikine, soriwul dara ak fi nga xamante ne moo di école 5. Moom Fatou Gueye nag, la nga xamante ne daal moom nañu découvrir ne dañ ko faat gannaaw ba ab clientam daal yónnee doomam ngir rek mu retirer ko xaalis ca place am la ko fekk rek deret wër ko. Ci noonee la xale ba daal di dawee woowi ay waajuram, xamal leen la nga xamante ne moom la fekk ca palaasu xale bu jigéen ba, di deret ju bare bari wër ko. Bu ñu sukkandikoo ci suñuy source, moom Fatou Kiné Gaye mu nga rek ëmboon ba sori lool, tolloon sax ci 5 weer. Ci noonu police ak sapeur pompier daal dinañu rek doxantu ci boobule lieu ngir xool rek na nga xamante ne noonu lañu jëlee boobule koor. Ci noonu rek daal nañ ci sax ubbi ab enquête ngir topp ni mbir mi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci fi ñu jëlee bi la xibaar, source yi ñu am nag mel nañu daal du yàgg dara rek ñu teg loxo ña nga xamante ne daal ñoo defa googule ñaawteef. Mu mel ni nag insécurité ga ñu doon wax ci réew mi daal dinay teewaat gannaaw rek ba ñu seetluwee ab agression ci week-end bi ñu génn, di rek ñu génnaloon pompe à gaz ak jaase ngir nangu seen alal dañu yoroon di moto. Bi la yoon nag ab xale bu jigéen ba ñu fekkoon fi muy liggéeyee di wuyoo ci Fatou Kiné Gaye, moom rek la ñu daal di faat ci place am gannaaw rek ba ñu ko toppee ngir jël ci moom xaalis. Bi la yoon nag ki nga xamante ne moo ci mujjee ñàkk bakkanam di wuyoo ci Fatou Kiné Gaye, ëmboon sax ba toll ci 5 weer. Li ñeel nag bi la xibaar dina leen ko toppandil ci biir enquête 221 ngir indil leen ci yeneen yaatal.